Salaam salaam, amateur làmb, supporter.
Waaw, man Ama Baldé maa ngi ziar ñëpp, di woo waa Pikine, di woo sama fans yëpp.
Xew-xew bu rëy, sama première face to face.
Le 8 la.
Ak suma adversaire Ama Baldé fële ca 2STV. Dana jàll nag ci Lutte TV en direct, dana jàll ci Sen TV.
Maa ngi woo ñëpp, maa Gris Bordeaux sur invitation la.
Pour ngeen teewlu ko à 21 heures.
Man Ama Baldé maa ngi woo ñëpp, képp ku su am fans nekk rek maa lay woo na seetaan bis bi. Bu soobee Yàlla dina neex, dina yëngu, incha Allah.
Dana tàng, dana neex. Loolu bëgg a dégg ci man rek ak loolu gëj a xam ci man rek, incha Allah le jour ji di ngeen ko xam ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, ziyaaraat leen rek, seet si waat ki nga xamante ni moom mooy Khadim Ndiaye, monument Thiaroye, war a waxtaan ak moom ci combat bi amoon démb, ndax ku ne xam na ni yàggul dara jëloon nañ ko ci ñaari yoon waxtaan ak moom ci combat bi mu waxoon ban gis-gis la ci am, avantage u Siteu, avantage Papa Sow. Khadim, loolu moo tax ñu ñëwaat fii. Combat bi jàll na, ban gis-gis nga ci am? Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan ko doomu ndey Pape Abdou Fall, borom la 15 janvier.
Waaw, wax ko ci kaw, loolu dafa leer. Am nga fi 2000 ak xaftaan ak ñetti grand boubou.
Ak ñetti
grand boubou. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke Balaay sa.
Amiin, amiin.
Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Cheikh Mbàkke Daar Rahman, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër gi yëpp, rawatina njabootu Sëriñ Touba. Di nuyu Pa Abdou Fall.
Borom la 15.
Borom la 15 janvier ci diggante Ada Fass ak Zarko. Ah, combat boobu jar naa bàyyi xel. Di nuyu As Ndaw borom Ndukumaan, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sama xarit boobu As Ndaw Ndukumaan, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Maître El Hadj Diouf, ñoom Pape Mayel Mbay kan loo mu Papa Ba de loo, yàlla na jàmmam yàgg, sama xarit, sama soppe, ku mën a taxawu nit. Leer naa Alaaji Soxna ca postu kër Ayib, maa ngi koy ziar, yaay maam bàyyi maam Jaara, maa ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay.
Yow sa xarit de, sëñ Cissé.
Waaw, di nuyu sëñ Cissé mu sëñ Babacar ak sëriñ Dramé borom Mbuur, borom bëy wi, maa ngi koy ziar bu wér. Di la wax ni Lamine, maa ngi lay déglu ci say question. Di nuyu Ablaye Diop Xaas, sa xarit.
Sama xarit.
Waaw, di nuyu Ablaye Diop Xaas, di nuyu seen Lamine Dramé borom Mbuur, borom bëy wi, di ko nuyu bu baax.
Kooku nuyu nga ko ñaari yoon.
Waaw.
Xarit
Ablaye Diop Xaas bu yëkkatee lu mel ni terrain, kër, ne ma Xaadim may naa la ko, dama koy ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñooy deetuwaay ñu nar a décorer Lamine mi nar a yëkkati daamar jox ko. Kon loolu Kon loolu ñëpp a koy rafetlu, di wax ni nit ku baax la, xam nga, di wax réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Macha Allah, bul ma jot. Amiin, amiin.
Sama nitu bopp yooyu, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Abdou Fall Henri, nga jóge foofu, boo demee Jojo meuble, ay meuble yu rafet yu mucc ayib ñoo fa ne. Arrivage bi dafa ñëw, arrivage bu bees.
Waaw, dem naa fa keroog.
Rombati réccu la nag, dama bëgg sénégalais yi may dégg ñu dem. Boo jugee CICES di dem, boo passé boo passé Almer les Arts, les Césars. Almeeru chrétiens yi boo ko passé Saint-Lazare moo boo ko passé tuuti daw rek moo lay féete.
Saint-Lazare. Droite.
Boo xoolee rek di nga gis Jojo meuble moom yomb laa xam ne benn la fi. Télévision, accessoire, lampe, lépp loo bëgg, lépp lu jëm ci salle ak salon, chambre à coucher.
Luy ñoŋal kër rek.
Luy ñoŋal kër lépp, boo demee Jojo meuble di nga ko fekk, ay arrivage yu bees. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Pape Abdou Fall moom.
Macha Allah, amiin, yal na Yàlla nangu.
Ak ay soxnaam, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, incha Allah rabbi. Xaadim, combat bi am démb, noo ko dundee?
Waa Lamine, ni ma ko dundee moom mbégte, ndax dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal doomu père ba bi Mansour. Di wax ne démb def na lu rëy. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah. Xam nga, ndax lamb lii rek lañ ciy ñaan Yàlla. Xam nga, bés yi di egg ci jàmm, mbër yi bëri, kii daanu daanu, kii daan daan. Xam nga.
Assuré na sécurité bi daal.
Assuré na sécurité bi, mention spéciale Mansour. Xale la nekk, sponsor yi ñëw jàppale. Loolu la ñuy ñaan, ndax xale bu ñëw di indi làmb ci, di dugal làmb xaalisam ci làmb, mënoon a defi leneen. Mënoon a jëndi ay terrain dem defi leneen. Xam nga, mais dem indi xaalisam di ko dugal ci làmb, comme ni ko ñoom Pape Abdou Fall di defee. Ñooñu ñëpp mënoon a yor seen xaalis dem dugal ko feneen, ñëw di ko dugalaat ci population Sénégal, di wax di xool luy avancé loo làmb ñu nekk ci. Ñooñu sponsor yi war nañ leen a wuyu si.
Vraiment.
Xam nga, maa ngi ñaan sponsor yi nañ bañ a tëddee jaaxanaay.
Nañ tëdd njaaxaanaay.
Nañ tëddee njaaxaanaay di jàppale promoteur yëpp. Ndax làmb ci ku ko xool démb xam ni sponsor rafle na ko.
Wallaahi.
Waaw, Mansour, yàlla na la Yàlla jàppale.
Macha Allah, yàlla na Yàlla nangu ñaan. Ñaari mbër yi, ni ñu abordé combat bi, noo ko gisee?
Non, macha Allah.
Ñu bëri première 10 minutes yi. Di leewaatoo. Song amul. Bëri amul, xeex amul.
Oui.
Noo gisee loolu?
Non, loolu Siteu loolu niñ ko yabee la. Siteu dañ ne ko bu arbitre ne fër, wàccal, wàccal toog ci say tànk, wàccal toog ci say tànk, jàkkaarloog Papa Sow, sa loxo droite nga tàllal ko ko mu bëri consigne. Xam nga jàmbaar moo neex a digal, jàmbaar dëgg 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 moo neex a digal, ndax jàmbaar loo ko digal rek du ci nekk di dute. Am yambar ngay dig ngay di ngay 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 digal dara muy dute. Mais Siteu liñ ko wax démb loolu la def. Dañ ne ko déglu ko 5 minutes, Siteu déglu ko 10 minutes ak expérience am. Loxo jugut, dara jugut. Ci biir balancement de bras bi, ba arbitre atte ci 10 minutes yi ñu dem noppalu ko ji, dama gis Papa Sow ay entraîneur am di teel loxo yi di ko weccax. Kon Papa Sow, kon ça veut dire que ni chargé na. Xam nga talame dafa am loo xamante ni ñu waxoon naa la ko ca njëlbeen ga. Papa Sow bi mu bëree Modou Lo ba pare, Modou Lo mi nga xamante ni ci blessure la jógee. Préparé wul combat Modou Lo. Xam nga, Papa Sow moo am combat di ko préparé. Modou Lo, Papa Sow bëree Modou Lo. Ak Modou Lo ni mu amee woon blessure, jóge ci blessure ñëw ci ay contact entraînement. Ñëw di contact ak Papa Sow pare. Modou Lo moo waroon a tëdd, ñoo xam ne kii dafa amoon blessure, am gàllankoor, di revenir aat pour ñëwaat. Mais Papa Sow moo tëdd jaaxaan ne ngalañ. Kon Maanaam loolu day wane ni Papa Sow, télé yeeg yëpp di ko gis, loolu dafay wane ni Papa Sow des entraînement bi war ci moom dëgg-dëgg des na, ndax nit doo nekk au phase de combat, say coach sax waruñu la bàyyi nga tëdd.
Loo bëgg wax foofu?
Boo contacté ba sonn dañ la bara bàyyi nga Da ngay daanu, mais nag mais am na yenn sonn yoo xamante ni.
Ah mais kuy contact da ngay daanu. Ay image rek warul tax mbër di bañ a daanu.
déet Ñoo loolu tamit ci la Siteu basé wu dem liggéeyi moom itam, ndax bi mu liggéeyee ba ñëw ci làmb ji, bañ def balancement de bras, dara amul, bañ dellu siwaatee, Siteu dafa daw xob ko ba léegi dóoru ko de. Siteu droite bi la ko làmb nii rek, da koo cokkaas pour yee Papa Sow, da ko koo cokkaas rek, Papa Sow doom jël ko. Bi mu ko jëlee, Siteu def trois appuis jóg. Avant muy déclenché waat, Papa Sow jël na tànk bi, jël bu sori sax. Mais dali wóor ni Siteu bu amul woon entraînement ak résistance ñàkk na combat bi, mais résistance ak doole moo ko ci génne. Moo tax ñu doon wax naan Siteu dafa xaw faible ci combat bi. Tey Siteu war na leen beneen facette ni am naa ay conseil te champion la, te Siteu nag dafa mën a bëre. Démb Siteu bëri na combat bu gën a neex ci combat mi. Démb Siteu def na flambeau bi, Siteu démb daf ko yor 100 %. Mais boo xoolee ni Siteu dugg see ak ni mu bëree, di nga xam ne kii ndama ngi ci kawam. Xam nga Papa Sow nag day mérité wul. Dégg naa benn entraîneur am génn naan Papa Sow boo jëmee mag lii ak lii. Papa Sow, tu as bien fait, tu as bien lutté. Dafa dajeeg xëy na ku ko ëpp sens, gën ko ëpp physique. Te démb Siteu moo waroon a dem, Papa Sow toog. Mais Papa Sow de mérité wul, ñàkkul jom ba daanu. Dafa dajeeg ndaanaan boo xamante ni xale la te xam na li mu bëgg.
Papa Sow lan la waroon a def, Xaadim Ndiaye?
Non, Papa Sow.
Lan la waroon a bëre Siteu?
La mujjee la waroon a njëkkee.
Muy lan?
Yow bu fekkee ni avantage bi sa entraîneur am li mu wax, yow da ngaa war a ñëw ci première minute yi nga def li ngay def ci première minute.
Def lan, song wala xeex?
Xeex wala xeex ba pare song ci première minute yi. Mais bu fekkee da nga nekk xale boo xamante ni xale la ba pare moo la gën a féete ndaw, nga bëgg ko yóbbu à l'usure, loolu Siteu du ko nangu. Moom moo la gënoon a xam ni su Siteu bëri moom 5 minutes dara xewul, ñu bëriwaat 5 minutes dara xewul, bu ñëwaatee Siteu dina ko gëtëm, ndax buñ mat suñu loon defet la ci Siteu. Xam nga. Ak Siteu mbooloo mi mu indi, looloo tax Siteu am na Siteu daal ko li ma mën a jàngat ci moom. Mi ngi màgg ci làmb, mais tey état bi mu yor nii tey da cee war a looluwaat plus, ndax dugg na foo xamante ni, xam nga, dugg na foo xamante ni tey dafa war a dolli cere yokku ñeex. War tëdd tëdd, amatul droit tëdd di nelaw, ndax mënatul am combat bu yomb. Ak liy topp ci ginnaawam ak social bi muy def booy bi, wax dëgg yàlla, yàlla sagal nañu ba liñ ko doon ñaanal yàlla may nañu ko. Mais Papa Sow moom de mérité wul. Mais ku ñëw ci làmb ji démb di nga xam ni bëre feeñ na fa, technique feeñ na fa. Ndax Papa Sow ku xool ni mu songe Siteu di nga xam ni kii ku taxaw ne Papa Sow dafa am blessé wala dafa bëree blessé, waxoo lu am. Buñ nañ nangu ne rek defet ñëw na. Papa Sow war na mën a duggaat ci làmb, war a mën a amaat mayaat booy sens lekkaat ci làmb. Ndax man gis naa loolu ci moom. Mais démb Siteu dafa gën a taxaw, dafa gën a pare.
Macha Allah, loolu am Siteu ni mu bëree, ndax am nga ci mbetteel?
Non, awma ci. Non, xamul tax. Siteu man xam naa ni combat yi muy ñàkk yëpp day dem di jëli adversaire bi. Mais Siteu bu la doon cokkaas xeex ak yow nga daw jël si ko, Siteu mën ngaa jël tànk bi ba taxaw ci kaw mu daan la. Loolu xam naa ko, xam naa ni bëree ngi ci moom. Ñu bëri nag, ku xool contre Zarko di nga xam ne Siteu war naa mën a kii, di nga xam ne war naa mën a daan ku ne. Ku xool contre Sa Thiès, biñ dawee xeex, Siteu moo daw jël ko, mais ba mu koy jël dafa gëm rek jël tànk bi, amul sax réflexion. Mais boobu su fekkoon daa jël tànk bi rek taxaw, Sa Thiès du ko dóor mbot. Kon nga xam ne Siteu, foofu laa xamee ni booy bi waa làmb war nañ ko bàyyi xel. Mi ngi xale boo xamante ni mi ngi rampe te ay at ci kanam dina fi def ay jaloore. Loolu mosoon naa ko wax te combat bi waxoon naa la li lu mu yàgg-yàgg Papa Sow day jël Siteu, te looloo am.
Looloo am.
Ndax Papa Sow, ku ko xam, combat yi mu gagné yëpp dafa jël si seen i mbër, dafa jël si seen i borom si tànk yi. Te bu la mësaan a jël, Papa da daan mësa day tàpp sa tànk, daw la nga mu sa loos. Daw lem lem sa loos.
Daawul jàpp di dij.
Daawul jàpp di dig de. Mais bii nag na Papa Sow, na Siteu tege tànk droite bi, Papa Sow bu koy song, il faut que bopp bi génn. Siteu xam na loolu, moo tax Siteu daa génne bopp bi rek. Gis ngeen ko, boo seetee image bi, mu nga yóotu ca ngemb la. Wax dëgg yàlla, démb Siteu li mu bëree, gone gi li nga bëree, mag bëri na ba bàyyi bëre, mosu koo daane mbër. Bu sulu la ko daane, bu sulu.
Bu sulu la.
Lu ma gëj a gis, joolaa yi ñoo ko daan def, mais booy bi macha Allah Siteu.
Papa Sow daanu, réaction am après mooy arrêté naa làmb.
Non, d'accord ma ci. Non, lamb moo demee noonu. Lamb moo demee noonu. Heure boo daanoo, ndax bëre folomee ku daanu rus. Ak démb lamb ji ni mu meloon ala dawme, Sénégal gépp bàyyi xel lamb ji. Ngay doog a former sa écurie, am say rakk ñu am ay dynamique victoire yu rafet. Yow nga war a ñëw yokk flambeau bi, nga ñëw ak défaite. Pression boobu bu la jàppee, loolu rek nga mën a wax. Mais Papa Sow, sa xaalis des na ci làmb, sa kattan des na ci làmb, war ngaa mën a bëriwaat, bëriwaat, bëriwaat. Man gis naa loolu ci yow. Ndax sa hygiène de vie baax na. Xam nga. Kon dama lay encourager di wax ni démb da nga dajee xale boo xamante ni jàmbaar la. Xam nga, te ay baayam ak ay magam kenn wàccu ko. Conseil yi fu ne la jógee. Te moom it làmb ji jaraloon ko. Tey làmb ji Siteu lii rek lañ gisoon ci moom. Xam nga, lii rek lañ gisoon ci moom. Mais yow maa ngi lay encourager ndax mbër mu yaru nga, doo yàq làmb.
Dëgg la.
Xam nga. Te am nga avenir ci làmb. Képp lii mu lii la dal nag, ku ne dal na ko, dal na ma, dal keneen, dal keneen. Làmb moo demee noonu. Amoon na fi ay jamono Eumeu Sène demoon na ba Pikine, kenn gëmatu ko woon, mais mu gëm yàlla, gëm boppam, tey moo ko indil mu dem ba jël roi des arènes. Kon Papa Sow, àdduna fasu course la, tant que yaa ngi dund dara jomb la. Bul bàyyi mukk. Dama bëgg nga bàyyi xel ci baax li may wax, Papa Sow. Àdduna fasu course la, tant que yaa ngi dund di am wér, dara jomb la. Te yow nit ku baax nga, nit ku am avenir ci làmb nga, bul bàyyi mukk. Am na xale yoo war a may sens, am na say morom yoo xamante ne daanoon nga leen, am ñoo xam daanoon nañ la, war nañ laa mën a may sens.
Siteu fu mu jëm?
Ah, Siteu nag dugg na cour des grands. Bul fàtte ne Papa Sow bëri na ak Modou Lo, bëri ak Lac de Guiers, bëri ak Baye Mandione.
Ak Ama.
Ak Ama Baldé. Te ñooñu ñëpp ñu ngi cour des grands. Kon Papa Sow bu ñëwee Siteu daan ko, kon Lac de Guiers tey Siteu mën naa ni amul kenn ku ko war a mën a may sens, ku ko jëlu rek da nga koo ragal. Wala Combat la.
Lac de Guiers man.
Waaw, combat bu saf sàpp la.
I géej waay.
Waaw, ba ci Modou Lo. Ah, Modou Lo Siteu combat la. La ilaha illallah, boobu combat njërneem la.
Modou Lo Siteu.
Su ma doon promoteur loolu laay dox. Luñ ma fay ma laaj, luñ ma laaj ci lu raisonnable. Waaw, ma loolooy làmb ci Modou Lo Siteu. Loolu moo tax waruñu
Xaadim Njaay, yow bëggoo Siteu de. Modou Lo.
Waay yow, Siteu mi.
Roi des arènes, roi des
tant que nit daanu ko mu toog ci dënn bi, ma demee jàpp ne Siteu la man loolu laa gëm. Sama gëm-gëm la man personnellement.
Xaadim bëggal jàmm.
Non, guddi yi ñu toll.
Ak buru yow, buru yi yaral na la lu ne.
Non, li ma gis ci Siteu bi, booy bi kuy bëreeg moom ku ne, tant que doogoo ci dënn bi, damay ba koroog muy sotti ma naan Siteu la man loolu laa gëm.
Ba ci Modou Lo.
Mu déet, nañ ko jël. Ah.
Xaadim waay.
Waaw, yow tamit.
Ci Ahmadou.
Lu ñu wax njal, lu ñu wax.
Ahmadou jaaxal nga.
Nuñ ko tuddee sax, njalmin mi xam nuñ ko.
Yalmin, yalmin.
Yalmin.
Waaw, ñii naan ko borom dëkk bi.
Waaw. Kon nag kuy jàpp jaan ndax da ngay faale jiit. Siteu day jàpp jaan nii di, kon kuy jàpp jaan doo faale jiit. Combat boobu daal.
Kuy jiit, kuy jiit.
Ah.
Kuy jiit.
Mbëri.
Kuy jiit laa wax.
Modou Lo.
Ah ay waay Malick, kii nee na Modou.
Ah, Modou Lo.
Kuy jaan.
Siteu. Li may wax nii, ku mu neex demal fekk Siteu nga jël ku nga xool.
Yow rek li nga xalaat kenn xalaatu ko. Ñi ñi doon wax way Siteu Lac de Guiers.
Ah, Siteu Modou Lo nag déet, Modou Lo amul combat. Ama Baldé bàyyi na ko fi dem jëli. Booy bi ñëw na daan na ko Modou Lo jël, ñoom ñaar ñu bëri. Bu dee may chance Gris Bordeaux dafa may chance ci Ama Baldé, kon na ñoo may Siteu chance. Bu Siteu jógee ci Modou Lo, ñu jox ko Ama, ñu jox ko Lac de Guiers.
Te ñoom ñëpp mën na leen a daan.
La ilaha, ki xale la, amul ku mën a daan. Siteu lamba mu ngi doog a dukki. Siteu ngi doog a dugg ci làmb fi mu ne nii. Te booy bi gëm naa ni mën na am lu ne. Billaahi mën na am lu ne. Cey cey booy.
Lan moo tax nga gëm Siteu ak Reug Reug?
Non, c'est-à-dire li tax ma gëm leen, man ñëpp laa gëm, jeunesse bi bëre.
Dëgg
te jox ma respect te gëm am gëm-gëm. Xam nga tey ma wax la leen, Siteu, Pape Abdou Fall dafa tegoon combat am, coow li jóg.
Waaw, bi passé.
Ma oo Siteu, am ay kàddu yu ma essentiel teg moom, mu ne ma: "Père, dootoo dégg sama gémmiñ." Daal may wax lu bëri foofu. Billaahi ca laa gën a jàppe Siteu ba jon yàlla tey jii. Combat bi bëggoon naa ñëw stade, mais sama loxo bi oto ko kepp te bëgguma, dama ko bandoo son fan yëpp. Garab yi ñu ma booy may sax moo tax mu tane, mais làmb ji dama naroon a ñëw bàkku si ñëw conseil Siteu, mais wax naa ak moom téléphone te li ñu échangé semaine bi yëpp gis naa ne Siteu jëfe na ko ba yàlla may ko ndam. Moo tax ma gëm ni kii am na yeneen ndam yu tegu ci kawam. Fi ne nii attention de, gars yi tiit nañ de. Mbër yu mag yi tiit nañ de, ndax xale yi ma gis sarax ndongo daara wala mu tub ak dooleem laa gis. Lamine, lamb ji ubbeeku na. Lamine, lamb dafa ubbeeku. Lamine, lamb dafa ubbeeku. Far force grand contre petit moo fi am, mënatuñ nekk di bëri seen biir.
Kon yow Siteu maanaam doo nangu mu jël ku budul kan doon.
Xam nga Siteu.
Premier combat Siteu.
Modou Lo.
Moo nekk plan A.
Moo nekk plan 1, plan 1.
Waaw.
Plan B.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Waaw.
Plan D bu ci jógee, diggante Ama Baldé Ak Gris, ku fa jógee Siteu jël la.
ak Gris. Waaw. Yooyu nga fi am gis.
Waaw, mais.
Guy gi tamit.
Non, guy gi sax mën naa xaar.
Guy gi daa ko guy gi ku mu jee daan di.
Waaw, moo ko daan, mais sax mën naa xaar, ndax fi mu ne nii tamit guy gi c'est un grand champion, mais tamit Siteu mi ngi ci dynamique boo xamante ni kee fi mu ne nii tey jii sax moom mi ngi dafa xaw a nekk ci saako bi. Mais si guy gi ndax ci défaite la jógee. Siteu ci victoire la jógee. Làmb mën nañ leen boolewaat ndax Siteu soxla na rawaasam, mais ci kanam tuuti lay doon. Mais li ci des daal, li may bëgg gën a bëgg mooy ne Siteu dama yokkaat cere dolli ñeex. Siteu bu amee entraînement bu doyaat encore, yaakaar naa ne dina indil problème ñu bëri ci làmb ci booy bi.
Noo gisee liggéeyu Lutte TV?
Yoo Lamine, macha Allah, démb sama booy yi nga xam dama leen jëndal code fii, ñoom ñëpp macha Allah, lépp lañ seetaan ba mu jeex ci leeraange ak réseau bu doy boo xamante ni wax dëgg yàlla Lutte TV daal ku ko bañ daal da ngaa soxor. Man Xaadim maa ko wax, yéen a ngi liggéey lu mucc ayib wax dëgg yàlla, te yéen a ngi dimbale waale promoteurs yi, yéen a ngi dimbale waale mbër yi, ndax pay-per-view bi ñuy am gagne-pain def ci am boo xamante ni day delluwaat ci promoteur bi, promoteur bi mën cee dolliwaat pour mën a fay avance mbër yi. Kon jaaraama Lutte TV, te ba ngeen fi ñëwee ba léegi nag, man Xaadim maa ko wax, da ngeen a yokk rek mais wàññiwu leen. Dina am nag ñuy génn di leen sànni xeer, ndax ku sa wujju di sëlëm doo set.
Déedéet.
Waaw, ku sa wujju di sëlëm doo set. Mais franchement Lutte TV mention spéciale. Xoolal promoteur bi ñëw jël leen, kon seen liggéey set, te ay xale fa nekk, ay xale yoo xam dañoo xam digital bi, xam affaire yi ni muy demee, xam nañ koy branché, xam nañ koy kii, xam nañ koy capturer.
Buzz nekk ca bopp.
Waaye Buzz nekk ca bopp ba.
Sa xarit.
Buzz sama xarit. Borom Canada, borom États-Unis. Buzz gëj naa laa gis nag, mais temps yi moom Buzz dama ne wax ma ku la yar ma jox ko sama doom, mais Buzz macha Allah yàgg Lamine sama doomu ndey, sama frère, temps yi moom yéenay bombu de, yàlla na seen jàmm yàgg.
Kontaan ci yow.
Waaw.
Doomu ndey Pape Abdou Fall borom le 15 janvier.
Waaw, le 15 janvier xam nga dara du yomb.
15 janvier moom da nga ci taq rip.
Non, xam nga combat Non Déet déet Lamine.
wala da nga koy cof rek le 15. Waaw.
Combat Combat boobu est-ce que Lamine damay wax ni est-ce que du raw Siteu Papa Sow?
maa ngi lay tooñ de. Ah, ci Zarko Ada Fass.
Di wax ñaari écuries yi rek.
Nañ mobiliser doyul.
Waaw, nañ kii seen tension.
Lépp am ci jàmm.
Ndax maa ngi dégg ñuy kiyante.
Garaawul, lépp am ci jàmm.
Mais dama dégg ni Zarko dene waa Grand Yoff buñ ñëwee ci làmb ji, waa Zarko, waa Fass, waa kër Ada Fass yi duñ am fuñ toog. Ma dégg barki dem benn waay waa Ada Fass ne ñoom buñ sañoon sax samedi la ñuy dem fanaan ca stade ba pour waa Grand Yoff ñëwee duñu am fuñ toog. Kon làmb jooju Lamine, làmb njëriñam la. Xam nga li gën a jaaxal nit ñi, nan la Ada Fass di jàkkaarloo ak Zarko? Zarko bu ñëwee ba jël bopp mbaam mi laxas ko ci ginnaawam. Ada Fass ñëw turoo soow mi.
Waa kër sëñ seen tuusal ko. Waay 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 waay, Pape Abdou Fall, Pape Abdou Fall, inspiration bi nga am foofu sax ba boole Ada Fass ak Zarko.
Kenn du Pape Abdou Fall.
Kenn du moom. Yàlla sa jàmm yàgg. Kooku mooy taalibe Cheikh na Cheikh Saad.
Borom baax.
Yàllaa ko baaxal nag. Am personnalité.
Néewi wax.
Wax lu tuuti, jëf lu bëri. Pape.
Doomu ndey Fallou Ndiaye.
Waaw, wax ko ca kaw dafa leer. Pape Abdou Fall dafa nekk nit koo xamante ni nitu valeur la. Su tëggee ba pare ma ngi ci koyam. Borom fiara ma nga ci koyam.
Patron Xaadim Ndiaye.
Waxul ba yàqu. Seytaanewul. Boo toogee këram sax di wax ci ni mun la si waay jàmbaar nañ bàyyi noonu waay. Ci Pape Abdou Fall rek laa ko gisee. Du la xasloo nit, du la saagaloo nit.
Jërëjëf.
Lu dul liggéey Pape Abdou Fall xamu ko.
Kontaan ci yow.
Di nuyu njabootam gépp. Yàlla na ko njabootam ki wala sama xarit, sama doomu ndey Pape Abdou Fall. Yàlla na la Yàlla jàppale.
Jërëjëf.
Jërëjëf Lamine.
Salaam salaam, amateur làmb, supporter.
Waaw, man Ama Baldé maa ngi ziar ñëpp, di woo waa Pikine, di woo sama fans yëpp.
Xew-xew bu rëy, sama première face to face.
Le 8 la.
Ak suma adversaire Ama Baldé fële ca 2STV. Dana jàll nag ci Lutte TV en direct, dana jàll ci Sen TV.
Maa ngi woo ñëpp, maa Gris Bordeaux sur invitation la.
Pour ngeen teewlu ko à 21 heures.
Man Ama Baldé maa ngi woo ñëpp, képp ku su am fans nekk rek maa lay woo na seetaan bis bi. Bu soobee Yàlla dina neex, dina yëngu incha Allah.
Dana tàng, dana neex. Loolu bëgg a dégg ci man rek ak loolu gëj a xam ci man rek, incha Allah le jour ji di ngeen ko xam ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.